Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi srax li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Bokk ñu déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ci wàllu xarala wi seen mbokku Alassane Thioune, Sud FM seen rajo, ci jataayu tafsir mi leen defal bés bu jot ci waxtu wi, dellu si na ci kàttanu sunu borom tabaaraka wa taala di leen ko defal si. Ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw bañ seen tàll subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réewi ko wër. Jaajëfal Oustaz Alioune Mbaye mi nekkoon ci jataay bi, ñaanal ko tawfiix, sutura ak teraanga ak poche def dara. Di jéglu ci bind bi ñu baamtu démb. Waaw, di jéglu ci bind bi ñu baamtu démb. Tabaarakallaahu, ñoo ngi ci suratu Najm, ñoo ngi ci aaya 32. Waaye ni ñu koy baaxu ji defe mooy jàngal ayat door a ñëw ci jéem a firi ak jéem a tekki. Auzu billahi min ashaytaani rajim. Walillahi ma fi samawati wa ma fi l ard liyajziya alladina asaa'u bima amilu wa yajziya alladina axsanu bilxusna alladina yajtanibuuna kabaa'ira al ithmi walfawaaxisha illa allamam inna rabbaka waasi'ul maghfira huwa a'lamu bikum is ansha'akum min al ardi wa is antum ajinnatun fi butuuni ummahatikum falaa tuzakkuu anfusakum huwa a'lamu biman ittaqaa. Sadaqallaahu al-aziim wa ballaga rasuluhu al-kariim wa nahnu ala ma qaala rabbuna wa mawlana min ash-shahidin. Allahumma ij'al al-qur'ana lana fi dunya qarina wa fi l-qabri mu'nisa wa fi l-qiyamati shafi'a wa ala sirati nuura wa ila al-jannati rafiqa wa baynana wa bayna naari sitran wa hijaaba wa ila al-xayraati kulliha dalilan wa imaama bi fadlika wa juudika wa karamika yaa akramal akramin. Mbokk yi, yàlla na jàmm yàlla nekk yéen ak seen njaboot. Koor gi ñëw na fekk nu fi, buy dem yàlla nu fi bàyyi. Tabaarakallahu, ñoo ngi ci suratu Najm aya 32. Jéglu soxna yi, jéglu sëriñ si. Tabaarakallahu, jéglu soxna yi, jéglu sëriñ si, ñaanal sëriñu daara yi, yaayu daara yi ak dongoy daara yi ak ñiy wooteel daara ci biir weeru koor bi. Waa C3S di woote pour ñu yaatal mbindum alxuraan, déggaat ko, fonkaat ko. Waa Sénico di woote Sénégal ku ci gën a mokkal alxuraan, gën ko ci neex nu muy jànge. Ñi ngi koy yaatal sax nag ba mu bëgg a génn Sénégal ila Gambia wa Mauritanie wa Mali. Tabaarakallah, waa daaray Kokki ñoom as ndaw di woote wa jaahidu fi sabilillahi. Ñeneen ñi ngi woote yi tamit tabaarakallah, ndax Nasiru dina nga ca Thiès, tabaarakallah, Ahmed Saloum moom tam di woote, ñépp di woote, ndax dañoo nekk ci weer bi nga xam ne mooy weeru alxuraanul karim, mooy anniversaire am. Lépp yiw la. Waaw, moom Sëriñ Tuubaa daana wax ne ku gàmmu ba déwénte yokku woo, gàmmu woo. Waaw, ku gàmmu ba déwénte yokku woo, ñu naa mu ne gàmmu woo de, daa am loo def rek. Bii si diyaadul minnati, ku gàmmu yokku. Waaw, moom Sëriñ Tuubaa mu ne ku gàmmu yokku, gàmmu leen. Moo tax Cheikh El Hadj Malick feelu ko ne ko waaw ala dama ne azimu, gàmmu leen. Tubarkàlla. Mbokk yi, borom bi ci laay ji daf ne moomoom asamaan, moomoom suuf. Looloo ko may ku def lu jëkk di dana la fay la nga def, ku def lu jëkk mu yokkal la njëkk la.
Mu ne jaamam yi nag ñooñu mooy ñi nga xam ne dañuy moytu kabaa'iril ismi. Bala ngaa mën a def njëkk dangay moytu bàkkaar yu mag yi, moytu njëmbuteef yi. Waaw, moytu njëmbuteef yi. Te nga xam ne sa borom ku yaatu sutura la, sunu borom ku yaatu sutura la. Yàlla na nu xeer nuy suturaalante te bañ di weerante. Nee na ni ma leen xame ku dul man xamewu leen noonu, maa nga tàmbali yéen ci biiru yaay ya. Kon nag bu fi kenn bàkkoo ni mel mbaalim am. Waaw, maa leen xam, sunu borom ne maa leen xam. Mbokk yi, bi ñu agsee ci allasina yajtanibuuna kabaa'iral ismi, moo nu dugaloon ñu nekk ci kabaa'ir yi, bakkaar yu mag yi. Ndax bu ñu demee ëllëg sunu bos, sunuy dossier neex a plaider ca kanam ñey plaider. Sunu bindu démb te ñu baamtuwaatoon ko doon wax ci wàllu alkazib, muy fen. Tey mooy fukkeelu kabira ak juróom, mi ngi tudd alfiraaru min azahf, mooy xare jot nga daw ci xare ba, ci xeeti xare yi. Waaw, maanaam daw say responsabilité. Xare daf daan am ndax soldaar bu demee ca xare ba, bu sampew xelam fam taxawoon nekk aw jaal, soldaar du samp xelam. Waaw, Sëriñ Moustapha Sy bu al mustarshiduuna wal mustarshidaati, yal na Yàlla yokk ko wér te yokki maqaamam, def na benn bind ci Badar bu jara bàyyi xel. Nee na Badar yonent bi waaju ko moo ki saxaabaam ci wut ay soldaar def leen ci benn camp ñuy xolli pombiteer. Waaw, ñuy xolli pombiteer. Ñu ne ko loolu, ñu ne ko nu mu def? Mu ne dañoo jot ndigalu lillazina zulimu, jox nañ leen ndigal. Nee na mu ne acci leen ñu dem. Nee na tailleur ya jóge ci seen taabal, maçon ya teg fa turel ya, mécanicien ya teg fa bagage ya, kale ya, borom bitig ya tëj bitig ya, ñëwoon ca Dakar dem dikk ya wàcc oto ya, pompiste ya bàyyi fa yëf ya. Fu nu jëm? Mu ne yonent bee leen woo, ñuy dajale nit ñooñu ba am ci 313 personnes. Ñu dem jàkkaarloog 1000 personnes ak lu topp, xëy duma leen ci biir weeru koor. Waaye bu loolu amee, ko daw bokkatoo, ndeysaan, ku daw bokkatoo. Waaw, moo tax su fekkee ne dañoo jàkkaarloog noon ba, ñu bëgg sa soldaar sépp taxaw wala jullit yépp taxaw, lañ ca maye dem mooy koo xam ne fi nga nekk groupe bi la wër bari na, te nga séen nga groupe bu jullit, nga jóge fi nga taxaw dem ca groupe bale. Loolu moom mutaxarrif laak mutaxayis dagan na ci lislaam. Waaw, dagan na ci lislaam, mutaxarrifan li qitaal aw mutaxayis. Waaw, loolu nga jóge ci groupe bi dem ca groupe bële, loolu wax loolu amul solo. Lañ cay tere daal mooy samp saw xel dem ñibbi sa kër. Waaw, samp saw xel dem ñibbi sa kër. Àdduna it góor ak jigéen, rawatina góor, daw say responsabilité mook daw ca xare ba sorewuñu. Àdduna jafe na, àdduna naqari na, àdduna metti na. Góor gu xëy lay say yitte mooy loo amee ci bitti indi ko ci kër gi. Jigéen gu xëy lay say yitte mooy li ci kër gi na jag na neex. Àdduna bu tollee foofu tam Taxaw ba loola dañ lu am solo la. Alayhi salaatu wasalaam bokk na ci li mu doon wax, nit jihaad dëgg-dëgg mooy ku ñemee wax dëgg ci kanam buur bu jubut. Waaw, waaye tabarkalla léeg-léegi nit ñi dañ lay nattal mbubb moomu, jàpp ne kon nangam nga war a wax, diw nga ko war a wax, nii nga ko war a waxe. Loolu boroom xam-xam kenn du ko wax loolu. Déedéet, nii nga war a def mukk, lii nga war a wax, déedéet. Ki war a wax moom xam na li muy wax teg nii la ko war a waxe. Kàddu dëgg ci kanam buur ci jihaad la bokk. Buur bu teggiwu yoon, buur bu teggiwu yoon. Waaye Oustaz Ahmed Daam day wax ne yàlla na ko yàlla yokk wér, ki am kilifa te li fekk kilifaam convaincre ko du toog, nee na kooku amagut kilifa. Ngay toog rek lu mu def baax na, lu mu wax loolu la. Loolu nag moo xewoon. Nit ñi nag bu nu sañoon dindi loolu. Ala kulli xaal, yawma zahfi, xaswatu Badar jot wala xaswatu Uhud jot, ca xare ya ak xare yi tey yi. Waaw, ca xare ya ak xare yi tey yi. Waaw, xare yi tey yi ak xare yi démb ya, jullit bu ci nekk rek may nañ ko xëy na mu jóge ci groupe dem ci groupe, waaye ñibbi këram mbaay lem ay bagaasam mayuñu ko ko, mayuñu ko ko. Waaw, lu am solo la. Hadis baa ngay wax, aay jaa ngay wax ne wa man yuwallihim yawma isin dubura illa mutaharrifan li qitaal aw mutaxayizan ila fiya faqad baa bi xadabin min allah wa mawaahu jahannam wa bi'sal masir. Nee na ku won ginnaaw noon ya ca keroo xare ba, wa man yuwallihim yawma isin dubura, ku won ginnaaw noon ya, waaw, ci bisub xare ba. Ñu naa mu ne mu ubbi benn parenthèse, lu dul ki wane ginnaaw fekk daa am groupe bu muy dem bokki ca, wala mu wane ginnaaw fekk dafay jekkandiku pour mën a xeex. Daa tëj ila fi atin ci ab mbooloo, daa tëj parenthèse ba, daa di ne koo xam ne kii kon wane na ginnaawam lem ay bagaasam daw ñibbi, faqad baa a ñibbi na bi xadabi min Allah, ànd ak merum yàlla, yàlla mere na ko. Wa mawaahu jahannam, bu ko ay bokkam robee sunu borom duma ko. Wa bisal masir. Waaw, waaw, su booxun googu mujj te mooy mujjug jahannam. Yàlla nañ ci yàlla musal, musal leen ci. Mbokk yi, sooratul Najm aaya 32, borom baa ngi fii wax ne ñi moytu bàkkaar yu mag yi dana leen baal bàkkaar yu ndaw yi, allamam, bàkkaar yu sew sewaan yi. Waaw, yàlla nañ mucc ci yépp nag. Ngoog mbokk yi, bàkkaar yu mag yooyu ñu toll ci benn bàkkaar bu tudd xare jot nga daw. Xare jot nga daw, ndax ki daw daa ragal dee, te daw du tee dee. Abu Hurayra mi ngi nettali jàmbaar jooju, jàmbaar jooju Abu Hurayrata, saxaabi yu boobu nga xam ne toog gam daan toog ca yonent ba alayhi salaatu salaam diir ba yàggut, waaye tax na mu am ca lu baree bari. Ndax koo xam ne kii lu yonent bi toog doo ko absenté. Ku dekkoon fii tey ci Dakar ànd ak docteur Ahmed Lo ŋàbb saagam, tabarkalla, fu mu conférence nga toog, léegi tey xanaa nga mën a conférence. Wala nga ànd ak suñu mbokk male Oustaz Ibrahima Khalil Lo, fu mu toog nga toog, Léegi tey xanaa nga mën a conférence. Waaw, wala Oustaz Ahmed Dame Ndiaye wala ñu mel ni ñoom, nga ndax ñoo xam ne samedi bu jot tabarkal la ña nga ca ak yu ne demee. Léegi tey nga man. Waaw, ña daan ànd ak Xaaj Ibrahima Sakho ay gàmmukat lañ. Waaw, ay gàmmukat lañ. Ngoog lu am solo la. Abu Hurayrata dafa ne woon yonent bi dama bëgg nga defal ma kiis ba lu ma dégg mokkal ko, te li may dégg ci yow laa ko bëgge. Mu ñaanal ko. Abu Hurayrata mooy nekk li ci bind bi, maanaam ci tomb bi ñu nekk, te mooy alfiraaru min az-zahf. Radiyallahu anhu nee na alayhi salaatu wasalaam daf ne woon na ngeen moytu juróom-ñaari bàkkaar. Juróom-ñaari bàkkaar a ngi nii yoo xam ne ku ci def benn deseetoo yiw. Juróom-ñaari bàkkaar ñii nga xam ne ku ci def benn deseetoo aw yiw. Mu ne moytu leen juróom-ñaari yépp, ku def benn bàkkaar ci juróom-ñaari bàkkaar yi deseetoo aw yiw. Moo tax mu tuddee bàkkaar yi as-sab'a al-mubiqaat. Waaw, juróom-ñaari bàkkaar yoo xam ne ku ci def benn deseetoo aw yiw. Aw xanaa ngeen wut bindukaay ma limal leen juróom-ñaari bàkkaar yi, ba man mii di wax ak yéen ñiy déglu ak yéen ñiy noté, ñoom professeur Arfan ak ñoom Mame Mbaye Tunkara ak ñi mel ni ñoom tey noté. Waaw, ndeysaan sunu mbokk ma Lamine Diop, ndeysaan sunu mbokk ma Serigne Lamine Diop, danay wax ne dugg ci gouvernement, dugg ci ruq-ruqaan yépp, génn tudd Serigne Lamine Diop. Bi muy dugg tudd Serigne Lamine Diop, loolu daaraa ko mën a def. Waaw, daaraa ko mën a def. Li tax ma indi ko def daan def su ma nekkee ci tafsir vendredi, ñoo bokkoon nekk immeuble Fahd. Waaw, léegi daan wax secrétaire ba ndeysaan vendredi 15 heures 16 heures joxuma kenn rendez-vous, te fondation la yoroon. Lu xew mu ne tafsir bi lay déglu. Tafsir bi lay déglu, mu ne man de kon dugg naa. Waaw, waaye booy masaan ñëw ba dugg bureau ba mën la kaamil bi, kayit yu ndaw ndawaan yooyu muy notee ko dugal day fees del. Moo tax su ma waxaan ne moytu leen juróom-ñaari bàkkaar yi nga xam ne ku ci def benn deseetoo yiw rek, mu yóotu ndeysaan bindukaay ba, da di génn aw kayit, ndax du ko mën a note ci kaw téere bi, ndax alxuraan dañ koy ormal, kenn du note ci kawam. Waaw, moo gouverneur ma Lamine Tandian Ibrahima, yal na yàlla yokk leen yërmande te yërëm leen. Mbokk yi, alayhi salaatu salaam mu ne moytu leen juróom-ñaari bàkkaar yi nga xam ne ku ci def benn deseetoo yiw. Waaw, saxaaba yi ne ko wa maa hunna ya rasulallah, bàkkaar yooyu yan la? Mu ne ay ca enregistré leen, banque leen seen baaram yéen ñi mën a takk, ndax saxaaba yi am na ñoo xam ne lu ñu mës a dégg benn yoon mokkal ko, mu am ñooñ lu ñu mës a dégg ñaar yoon mokkal ko, wa hakaza moo leen tax a mokkal alxuraan. Ci la Seydina Ali yu bokk, karramallahu wajhahu wa radiya anhu. Waaw, ñoo xam ne luñ dégg mokkal ko. Waaw, ñenn ña nag bu ñu déggee déggaat mokkal, ñenn ña bu ñu déggee déggaat déggaat muy ñettoon ñu mokkal. Waaw, am na ci ñoo xam ne mën nañu dégg lu yàgg te duñ mokkal, waaye bankal sa baaraam wala wutal bindukaay wala enregistré mbaa takk ko. Juróom-ñaari bàkkaar yii ku ci def benn deseetoo aw yiw, aw deseetoo aw yiw. Ba ca jiitu ca bàkkaar yooyu mooy bokkaale, ashirku billahi. Ku bokkaale yàlla desitoo aw yiw, desitoo dara, li nga amoon lépp yàqu na. Waaw, moo tax keroog ba ñuy sulli téere yaak gàllaaj yaak wékk naagu yaak juxur juxur yaak yu ne demee ca armeel ya, ñépp tiit. Mu yéen ñoo doon def lii, Xanaa xamuñu ne ku def lii deseetoo yiw. Ashirku billaahi buntu la bu yaatu nag, waxoon nañ ko ci bi ñuy tàmbali kabaa'ir yi, moom lañ njëkke woon, moom lañ njëkke woon de, mooy kabira numéro 1. Waaw, ashirku billaahi. Waaw, inna allaha laa yaxfiru an yushraka bihi wa yaxfiru ma duna zalika liman yasha. Leen rek la yàlla dul baale mooy ku ko bokkaale du la ko baal. Banka leen seen baaram benn ngóob. Bu ñaaral ba ci juróom-ñaari bàkkaar yooyu mooy asehr, njabar. Njabar la tàmbulee ca gisaanelu, la tàmbulee ca petaaw, la tàmbulee ca diw fanaanooma, la tàmbulee ca diw wutal jëlal ma kurus gi, la tàmbulee ca gëmmal teg sa baaram, la tàmbulee ca rëdd ay rëdd ci suuf, la tàmbulee ca ay tomb, asixru, lépp lu jëm ci ak njabar ak i bokkam dañ koy aaye, dafa xaraam. Ku ko def benn rek deseetoo yiw, deseetoo yiw. Nit na bàyyee boppam ni kéwal gi ci àll bi bàyyee boppam yàlla. Nit na bàyyee boppam yàlla ni kéwal gi ci àll bi bàyyee boppam yàlla. Ki naan la ku bëriwut ñu bëri dal ci sa kaw, nga ne ko waaw, nañ dal ci sama kaw, ñu dal ci sama kaw moo ma gënal ma bëri, nañ dal ci sama kaw. Tawxiid dafa am solo lool, sirk dafa garaaw lool, ak njabar dafa garaaw. Xam nga léeg-léeg ñu ne dañuy natt wàllu économie, ndax ne Sénégal place sàngam la jël, natt sport ne Sénégal place sàngam la jël, natt démocratie ne Sénégal place sàngam la jël. Waaye nañ natt njabar njabar, juxur juxur bu xaaba yi, Sénégal place sàngam la jël. Te tabarkàlla na yee garaawe la bii garaawe wala bii gën koo garaaw. Mbokk yi, maa ngi ci sourate Najm mi, maa ngi ci aaya 32, maa ngi ci kabaa'ir yi, allazina yajtanibuna kabaa'ir al ism. Maa ngi ci benn kabira bu tudd alfiraaru min az-zahfi, xare jot nga daw. Ma toll ci yonent bi di lim juróom-ñaari bakkaar yoo xam ne ku ci def benn deseetoo aw yiw. Lim naa ci bokkaale, lim naa ci njabar, ba ca tege mooy xatlu nafsi, rey. Xatlu nafsi, rey, rey bakkan. Képp ku rey bakkan bu daganu ta rey, te bakkan bi dagana rey nit du ko reyal boppam, déedéet. Ilimaan jaay joxe ndigal ginnaaw bi mu xamee ne kii ku ñu war a rey la, bu ñu koy rey, rey googa duggul ci juróom-ñaari bàkkaar yi. Waaye meneen pexe moo def ba rey, meneen pexe moo def ba rey, deseetoo aw yiw mukk. Li nga amoon ci yiw lépp nag ka nga rey jël na ko ak noo ko reyee. Li nga amoon ci yiw lépp ka nga rey jël na ko. Waaw, moo tax saxaaba yi ñeme woon dee, ah, ak ñoo ñeme woon dee. Allahu akbar, saxaaba yi ñoo ñeme woon dee. Mu ngoog, ndax ku rey nit gàdduy bàkkaaram, mu gàddu say tuyaaba, ngeen weccoo palaas. Mu ngoog, kon nag rey du xalaat. Wax naa dimanche nag ci conférence, samedi muy démb ci conférence benn amoon ca Grand Théâtre, man ne leen ñun ci sunum réew suñu sentiment du woon rey. Ñun rendi ganaar sax da nga daan wut wër ku la ko defal. Rendi ganaar da nga daan wër ku la ko defal. Suñu mbokk mi dëkkoon ci jëppal, Modou Diagne, te dëkkoon ca Ngaay Mexe ndeysaan, mu ne moom dégg naa sa waxtaan ci rajo Dunya boo xam ne moo tax mënatuma rendi. Ñun sentiment yooyu lañu amoon. Waaw, wax naa démb nag ma ne booba film indo yi ñoo fi daw, film indo yi nga xam ne boo laajee ndong la lekkan ca 2STV, yàlla na ko yàlla yokk wér, waaw, wala Amadou Pam ca RDV, ñoom xam nañu ne Film yi ñëw ci pénc mi day changer nit ñi. Sentiment yi ñu amoon jamonoy indo yooya amatuñ ko sentiment léegi jamonoy film kabo yeeg gangster yeeg lu mel ni indo yu bees yi léegi nga xam ne nouvel ordre mondial mondialisé na leen. Waaw, booba indo tabarkalla ñun ñëpp amoon ay sentiment bëggante, soppante, waaw, di waxtaan, di ree bay xaqataay ndeysaan. Waaye man gëj naa dégg xaqataay, xawma daa xewi, xawma ndeysaan. Waaw, ree daal ñett laa fi xam ne ñoo ko fi yore, ñoo ko fi dese. Waxoon naa ko ci jotaay ba. Ñett daal laa xam ne moom ci réew mi ñoom kaar kaar tabarkalla ñu ngi ree ba léegi. Waaw, dee leen ree. Ñett ngoog ci bàkkaar yi nga xam ne ku ci def benn dootoo dese yiw. Bi ko ñeenteel mooy aklu riba. Aklu riba, lekk riba, lekk intérêt bu dëgganut, wala nga fexe ba nit lekk intérêt booba. Waaw, intérêt, waaw, mooy leble junni fayu junneeg téeméer. Léeg-léeg nogoy ne man mbootaay gi ma bokk, fekk naa leen keroog këram, ba ma fa demee mbootaay ga daje di génne ay 20 ki téeméer. Nogay mu ne ku bokk ca mbootaay ga boo soxlaa 5000 dañ lay lebal 5000, waaye 6000 ngay fay. Waaw, ndax loolu dagan na? Mënu ko mukk. Ah, mu ne wax nga xay de, mu ne ko ah, waaw, wax ji kay waxuma ko. Waaye lekk riba, riba mi ngi bokk ci li nga xam ne économie bu daanu ci àdduna moo ko daaneel. Waaw, sunu mbokk ma la ca Amérique tey woote ci wax sa xalaat, Chérif, yal na Yàlla yokk ko wér. Waaw, tubaarkàlla, mook maar may wax man la maar américain di woote fii ci Amérique online, xam nu mu koy waxee noonu. Yàlla na ko Yàlla yokk wér maar. Waaye léeg-léeg day jël misaal ci réew yi nga xam ne dañoo jékki-jékki rek économie ba ne degg jaar ci yoon. Waaw, ñu am deux chiffres. La ko waral du dara lu dañoo complexé wul ci bàyyi riba. Waaye su fekkee système riba ngay jëfandikoo, boo soxlaa xaalis dangay leb, ñu lebal la tegal la ca nangam pour cent nga yóbbu, di kopp koppal di dajale oto ba am ñeenti oto, nga xëy benn ba këpp, benn ba paan, benn ba moteur ba kuule, ba ca de chauffeur ba lekk xaalis ba nga ne tocc. Waaw, ndax sunu borom moo déclaré guerre kuy jëfandikoo système riba. Waaw, ala kulli xaal moom tam romboon nañ ci kabaa'ir yi. Bi ci tege mooy aklu maalil yatiim, lekk alali ku néew doole, lekk alali ku néew pexe, aklu maalil yatiim. Waaw, sunu réew mi ndeysaan dangis ko woote dara, nit ñi dajale lu bari jox la nga lekk ne ceel nag toog jàpp sa ñàmbur. Léeg-léeg ngeen dégg ko. Waaw, nit ku woote damay jaay suuf, nit ñëpp ñëw jënd, ba démb joxoo kan suuf. Damay jaayi terrain, naka sa naka noonu. Waaw, damay def nangam rek, mooy lekk alali, waaw, ku néew doole. Waaw, sunu jarbaat ba la ca dëkk sàngam, 40 nag la fa jenn waay jaar wommat yépp yóbbu ba démb. Te loolu waroon naa neex lijjanti. Tukki bi ma tukki woon ci réew yaa ma demoon day, ab téléphone dong boo ko fa jëlee dana la coûter cher, ndax normalement ku jël téléphone war nañoo xam ci ku jël kan la ba noppi nangu ko ci moom. Lekk alali ko ëpp doole, loolu lay tekki aklu malal yatim. Yatim nag mooy jirim, waaye jirim day tekki ki baayam faatu te mën a gut. Kon nag rek tabarkàlla. Waaw, ngoog sunu mbokk mu Cheikh Tidiane Gaye defoon na ci wolofal ndeysaan, nga gis ne nit dana am waajur ba noppi jirim ndeysaan, waajur wu mel noona dee moo gën mu des fi di jur ko. Waaye li tax Shamsuddin Azahabi, al imam al xaafis muharriqul islam, noonu la tudd, tur wu rëy woowu la tudd, muharriqul islam. Nga ne waaw, mu ne al imam xaafis, ñu ne waaw, ñu ne Shamsuddin, ñu ne waaw, ñu ne Azahabi. Li tax mu indi hadis bi mooy wa tawalli yawma zahf, looloo tax mu indi hadis bi. Juróom-ñaar yépp bii moo taxoon mu indi ko, mooy ki nga xam ne xare dafa jot mu samp xelam ñibbi. Loolooy juróom benneel bi ci juróom-ñaari bàkkaar yi nga xam ne ku ci def benn amutoo yiw. Bi ko juróom ñetteel, bi ko juróom-ñaareel mooy waqasful muhsinaat alxaafilaat al muminaat, mooy tuumaal gor su jigéen. Tuumaal gor su jigéen. Allahu akbar. Tuumaal gor su jigéen. Wa xasfil muhsinaat alxaafilaat al muminaat. Waaw, fàtte wu ñu moos suñu tëjtel burdu ba ca burdi sëñ Mansour Si yu mujj alxalifa borom daara ji, ba muy nettali ke xasoon néew ba ak fa mujj moog néew ba mu xas. Moom nag néew la xas, ku faatu bañ koy sang karo bi kooka la xas ak fa mujj suñu borom weer ko. Mu nees di fekke nag nit kuy dund di dox, xamaloo ko, danga koo foog peut-être mbaa nga dégg ko ci nit ñi, xëy di ci def ay commentaire ba xëy nga dugg sawara. Léeg-léeg nga dugg ci internet bi ca ña cay dugg, dégg ca as gor suñu xas, nga ne ci yow tam di commentaire di weddee ka saxal, mu yow lu ci sa yoon, mu yow lu ci sa yoon, mu loo ca weddee, mu loo ca saxale, te nga ne cell na ca fogum. Lawla is sami'tumuhu qultum maa yakunu lana an natakallama bi hada. Daal di noppalu. Mbokk, juróom-ñaari bàkkaar yi ku ci def benn deseetoo aw yiw. Sa koor gi yàqu na, sa aj màkk ga yàqu na, sa naafile yi yàqu na, sarax ya nga daan sarax yàqu na, wirdu ya nga daan wirdu yàqu na, mënul fun jëm, moo ko nun fun jëm. Waaw, ndeysaan. Ibnu Abbas nee na, Ibnu Abbas, kon da boo ko déggee da nga xam ne Abbas ay baayam, Abbas Abdul Muttalib ay baayam. Abdul Muttalib moo jur Abdallah, Abdallah jur Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Ibnu Abbas kon ci fóoree la bokkoon, daf ne laa ji kër ba mu wàccee, in yakum minkum isruna saabirun yaxlibu mi'atayni. Ah, tabarkàlla, borom bi nee na ci laay ji, fu fukki jullit nekk wala fu 20 jullit nekk ca xare ba te muñ, mën nañoo duma 200. 20 nit duma 200. Waaw. Ah, borom bi loolu mu wax, Ibn Abbas nee na mu mujj wàññil leen ko. Al aana xaffafa llaahu ankum, mu ne maa ngi leen di wàññil. Waaye loolu mooy règle bi. 20 dóor 200, 20 personnes duma 200, loolu mooy règle bi. Nuun ngeen leen mane. Allahu akbar, àdduna nuun ngeen leen mane. Yéen seen 20 moo mën a duma 200. Defal calcul bi professeur ji bi nga seet kon 20 bu duma 200, kenn ku ne ñaata nga duma. Waaw, kenn ku ne ñaata nga duma. Defal calcul bi, 200 divisé par 20, ku ne ñaata nga duma. Waaye sunu borom ne al aana xaffafa llaahu ankum, naa leen ko woye falal. Wa alima anna fiikum daafa, ndax xam ne tabarkàlla néew doole gi am na, ndax nelaw yee bari. Léegi nii la, fa in yakun minkum mi'a saabira yaxlibu mi'atayni. Kon 100 mooy duma 200.
Léegi 100 mooy duma 200. Léegi itam defal calcul bi kon ku boobaa ku ne ñaata la duma. Daaf bi nag la mooy julli dem ba nga xam ne ñi leen warta yab yab nañ leen, ñi leen warta xamal xamal nañ leen. Am na ñoom ñoo xam ne sax la yàlla xam doy na. Waaw, wa alima anna fiikum daafa. Waaw, jullit boo xam ne munta muñ aw xiif, munta muñ mar, munta muñu wax, munta muñu dóor. Waaw, nee na daaf boobu moo nekk ci yéen, daaf boobu moo nekk ci yéen. Mënuñoo muñ ay wax, koo wax mu delloo la ko. Mënuñoo muñ ay dóor, koo xaj sa loxo mu samp xelam. Waaw, mënuñoo muñ xiif, xaar añ jaral na leen lu ne, xaar añ. Waaw, tabarkalla jaral na leen lu ne. Waaw, bëggoon naa dem ca préfet de Dakar, yàlla na ko yàlla yokk wér, ñaan ko autorisation wala boog ñaan ko ndigal ci def benn marche contre añ. Waaw, def benn marche contre añ. Imam Ablaye Ndaw ne ma su boobaa kon ñoom te ñu def marche, waaw, anti añ. Xam nu mu ko waxee, am na nu mu ko ca waxee. Moom añ jóg fi arrangé wu ko. Waaye mbokk yi, ab jullit day nangoo muñ yu bari ndax ñeme. Wa in yakum minkum isruuna daf caa teg saabiruuna. Bi mu ne wa in yakum minkum mi'a daf caa teg saabira. Muñ ngay sottal yëf yi. Ab jullit day mën a muñ xiif, tabarkalla. Am Sëriñ Tuubaa ca kun kaatiman, waaw, ma nga cee wax naan yaa way xatim sin li tawaayate jam-jamu. Waaw, nee na waxambaane mu ragal xiif yéem na ko. Waaw, waxambaane mu ragal xiif yéem na ko. Wa in yakun minkum alfan yaglibu alfayni bi iznillah. Su ngeen fexee ba am 1000 da ngeen mën a duma 2000 bi iznillah. Wallahu maa sabirin. Yàlla ak ñi muñ ñoo ànd. Mbokk yi, suratu Najm aya 32, borom bi nee allazina yajtanibuuna kabaa'iril ismi, bakkaar yooyu ku leen moytu mu baal la bakkaar yu ndaw yi. Bakkaar bi ñu doon wax tey pour ñu moytu ko ñun ñëpp mooy xare jot nga daw ci liy xeeti xare yépp. Xare nag kenn du jóg rek na tey laa koy def, déedéet. Xare it bu fekkee lislaam la, balaa tudde ab xare xare ba cay note ay nit, day fekk mu jóge ci fi mu war a jóge, mooy imaamu raati bu réew ma daa di joxe ndigalu jóg leen. Moo tax keroog ba ko tafsir ma ba jox ba wootee ca Saalum, boroom xam-xam ya nangu koo fekki ndax xam nañ ne sañ na koo woote. Waaye xare yooyu kenn dawu ca, kenn dawu ca. Daw xare baaxul. Ñu amoon benn théâtre kat ndeysaan, Abou Kamar la tuddoon, ci jamono bi Sénégal di am théâtre ndeysaan. Waaw, muy bàkku ca théâtre ba, mu ne musta am maam muñ jàmbalu ginnaaw. Waaw, mu ne man musuma am maam muñ jàmbalu ginnaaw. Waxin la ci musta am maam mu daw. Jërë ngeen jëf, ñoo ngi jéglu soxna yi, di jéglu sëriñ si, di ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër. Tabarakallahu, di am mbégte lool ci topp geeg note gi, waaye di am tiitaangi lool ci rëcc rëcc yeeg jaxas yeeg njuumte yi. Looloog àdduna ànd. Tafsir Quran daal na ñëpp dem ci jàkk yeeg jumaa yi, luñ fa fore baax na. Waaw, jàkk yeeg jumaa yi luñ fa fore baax na. Conférence itam tabarakallahu dem, loo fa fore baax na, te fekk nga yóbbu rek ndab loo xam ne ca ngay def la nga fay jëlee. Ki leen nekk lañ ci wàllu xarala moo di seen mbokk Alassane Thioune, ci tafsir bi seen mbokk Alioune Sall. Yàlla yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir, Te def ci suñuy poos dara. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.